C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Monsieur Kader, maa ngi lay ziar.
Ça va, fay nañ la bu baax.
C'est en direct ci Sen Teranga TV. Alors, ban appréciation nga am ci arrivée bi ak leader yi ni ñuy ñëwee accompagner ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany?
Waaw, sant ci Yàlla bu baax a baax, parce que je pense que tey leader yi, li ñu def moom la ñu war a def, parce que bu fekkee ni seen ni ki ñu fi téye tey jii, ki ñu fi dajale tey, dafa bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, muy le président Bougane Gueye Dany. Mu mel ni ki ni moom mooy cible numéro un ci li nga xam ne si moo di arrestation yi. Ndax est-ce que moom lañ ci jublu en tant que Bougane Gueye Dany, responsable politique, ou est-ce que Bougane Gueye Dany bi nga xam ne si dafa bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, mu nekk coalition boo xam ne si ci élection législative yi ñu jëm bokk na ci ñu gën a am yaakaar? Est-ce que c'est pour déstabiliser, waaw wala déet? Mais mënuñu ci lu motagul benn weer nga bëgg ci jàpp nit ki ñaari yoon, d'autant plus que jàpp bu mujj bi nga xam ne si ne am na ci Sénégalais, je pense que ñëpp ñoo témoigner, parce que les vidéos day wax. Ndax boo xoolee ni arrestation bi demee, bi élément gendarme yi ñëwee, ni nga xam ne noonu lañ posé ay questions, dañ ko identifier ba mu wóor leen ni kii Bougane la. Après la ca topp moom mooy on a reçu des instructions. Donc qui a donné ces instructions? C'est la question que Bougane a posée. Lan moom moo ci topp? Moom mooy waxal sa ay supérieur, Bougane sera à Kolda.
Ton bi mu ko waxee, est-ce que nekkul ton bi mu ko waxee?
Mais kenn du juger nit ci ton. Bu doon loolu kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci régime actuel bi duñ fi nekk, parce que boo xoolee si ne nii li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax lépp, Bougane waxagul un tiers bi. Amul benn responsable politique bu waxagum un tiers li nga xam ne si ne ni moom la Ousmane Sonko wax. Donc ak lu mën a am moom mooy ci ay élection lañ jëm. Lii mënoon naa ñàkk, mënoon naa ñàkk pour plusieurs raisons. Mënoon naa ñàkk pour wàllu démocratie, pour apaisement social, climat social bi lu ko perturbé soxla wuñ ko, parce que Sénégalais yi ñëpp ngi jooy ci dëkk bu métti, dëkk bu ñàkk xaalis, jafe-jafe, ñàkk liggéey, ñu dàq seen i liggéey, ñi nga xam ne seen gisatuñ seen bopp ci réew mi, ak ñi nga xam ne seen ni xamatuñ fan la ñuy taxaw. Je pense que les nouvelles autorités dañu gën a soxla moom moo di vraiment apaiser situation bi. Mais mënoo jàpp kii, tëj kële, boole kook arrogance bi ñuy waxee ak ay ministre di wax waxin boo xam ne si da nga naan c'est comme si que dañuy def ay déclaration de guerre à l'endroit, ay matay à l'endroit de certaines personnes. Donc vraiment nañu gouverner, bàyyi ñuy opposé wu, bàyyi la presse def liggéeyam. Noonu la mës a defee, noonu la mës a demee diggante Lamine Dia, Mamadou Dia ba tey jii fi ñu toll nii ak Diomaye. Donc looloo war a continuer, dara waru koo yàq. Li fi am ñëpp gis nañ ko, mooy depuis tout à l'heure dañu gis ni am na ay responsable wala ay personnes yoo xam ne si dañu ñëw di acclamer turu ki nga xam ne si ni moom moo di Ousmane Sonko. Du Ousmane Sonko moo nekk fii, du Ousmane Sonko lañu arrêté, du membre Pastef lañu arrêté, du kenn ku bokk ci coalition bi nga xam ne ñoom lañ bokk, muy coalition seen Pastef wala ku mën doon. Donc ki ñu arrêté tey ji, c'est un opposant. Donc l'idéal moom mooy bàyyi ñi nga xam ne ñoo di ay ñoñam ñu ñëw témoigner ko li nga xam ne seen ni moom moo di seen i ay cofeel, fexe def le tout pour jàppale ko mu génn fii. Mais boo ñëwee di enfoncer nit ki pour que nañ ko tëj, loolu aussi rafetul. Gis nañ ñu coow li fi am, looloo ko indi. Ñëw nañ, jaxase nañ, perturbé nañ ba finalement li ci am moom mooy gis nga fi ñu toll nii renforcer nañ la sécurité. Mais suba ba léegi li fi nekkoon moom moo doon Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Mamadou Seck, voilà, l'ancien DG bu SNHLM, ñoom ñoo fi nekk, Mamadou Kassé, ñoom ñoo fi nekkoon. Donc depuis ce matin ak li nga xam ne si ne moo di responsable yi nga xam ne si ñoom ñoo fi nekk, mais ñoom ñoo fi nekk di jàppale le président Bougane. Li ci am na ku nekk gis na ko, mais li ñuy wax rek mooy nañu ànd ak dal, nañu am confiance ci suñu justice. Am nañ ci yaakaar ni tey jii li Bougane jot a wax ci kanamu ki nga xam ne si moom moo di son avocat, maître El Hadj Diouf, suñu àggee ci biir, bu fekkee ni seen gis nañ ko, am naa yaakaar ni amul benn procureur, benn juge bu ko mën a téye ci loolu, parce que loolu aussi lañ ci am yaakaar. Quant à nag mouvement yi fi am, c'est à déplorer, parce que Tamba mérité wul loolu, mérité wu ko pour plusieurs raisons, parce que nag vraiment Tamba jàmm lay laajte, jàmm lañ woote, ñëw soutenir seen i coalition, seen responsable politique lañ soxla, mais soxla wuñ li nga xam si moo di coow. Donc loolu la ñuy ñaan na continuer ci loolu, jeex ci jàmm ci.
Dans le cas contraire, mandat dépôt ñaanuñu ko, mais si toutefois nga.
Waaw, loolu moom ñaanuñu ko Yàlla, ñaanuñu ko Yàlla, mais je pense que duñ ci àgg, parce que Barthélemy wax na léegi wax bu am solo bi ma ko laajee au cas où lii nga xamante ni moom lañ ciy moytu am mooy bu fekkee ni seen nii tey dañu koo arrêté, waaye lam ci wax mooy loolu ca kanam lañ koy lijjanti, eggaguñ foofu. Kooku nag waxi politicien la, mais ñun en tant que citoyen, en tant que chroniqueur, liñ ci mën moom moo di jéem a fexe rek taxaw au juste milieu, sans autant ñuy wax lu ëpp wala loo xam si nag su dul. Mais am nañ ci yaakaar ni dina ci génn, parce que aussi suñu teewaay fii, c'est pour soutenir président Un responsable politique boo xam ne gis nañ ni dañ koy jaay doole. Bi ci des aussi mooy nekk témoin de l'histoire, parce que aussi loolu mooy suñu liggéey, mooy suñu métier. Mënuñu toog rek di wax te li ñuy wax xamuñu ko, yëguñu ko. Donc loolu lañ fi ñëwee, mais aussi pour sensibiliser les Sénégalais, wax ak aussi les autorités que plus jamais ça, que war nañoo mën a gouverner sans ñu tiital nit ñi. Fitna waru fee mën a am, waru fee mën a am, du yoon. Boo seetee boobu ba léegi ay responsable politique ñi ngi jógee fu ne di ñëw, ay kilifa diine aussi ñi ngi fi yebal ay nit ñi ngi ñëw. Donc li ñu mën a wax rek mooy ñaan lépp yem fi, mais am naa yaakaar ni Bougane dina génn ci li mu nekk. Du
Génne day dellu Bakel wala dafay dem Dakar?
Waaw, am nañ yaakaar ni fi mu toll nii bu génnee directement Dakar la jëm incha Allah, parce que loolu lañ ci am yaakaar te xam nañ ni dara xëjatu fi loo xam ne mën na ko def, d'autant plus que aide bi nga xam ne moom la doon yóbbu fële nga xam ne seen di aide bi mu doon yóbbu, Maître El Hadj Diouf moo nekk noonu di ñëw. Donc ñu koy séntu ndax xam naa ni voilà dañ Voilà, tey moom man maa la koy laajal directement.
Waa jéem a jox micro nga jox.
Voilà, kon man damay continuer rek interview bi ak l'avocat du peuple, l'avocat wala le député du peuple di maître El Hadj Diouf, nekk ki nga xam ne si ne ni aussi moom mooy avocat wu tey jii ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, mais aussi yàggul dara moo nekkoon tamit sunu avocat ci li nga xam ne si ni moom lañ jógee. Tey ñu ñëw dajawaat fi nga xam ne si ni moom moo di tribunal régional bu Tambacounda. Mu mel ni Sénégal yi dañ lay xaar di xaar say kaddu. Sa client egsi na léegi, lan lañ ci mën a jël ci loo xam ne si ne ni moom la ñuy.
Xanaa fexe ba génn léegi dañu ànd ñibbi, ndax liñ ko téye dara taxawu ci.
Mi ngi noonu. Kon donc loolu la maître El Hadj Diouf wax, moom mooy fexe fexe mu génn. Xam naa dina gisante ak li nga xam ne moo di les responsables politiques. Ñi ngi noonu. Mi ngi noonu. Kon liñ ciy xaar rek moom mooy mu dugg. Bu génnee incha Allah lu ci mën a topp rek ñu jëlee ko ci, ndax ki nga xam ne si ni moom moo di maître El Hadj Diouf, nekk avocat wu ki nga xam ne si ni moom moo di Bougane Gueye Dany, ñëw na. Bu leen fàtte ni aussi du yoon bi rek la ki nga xam si ni moom moo di maître El Hadj Diouf taxawu Bougane Gueye Dany, ndax yàggul dara fële nga xam ne si ni moom moo di ca Dakar aussi amoon nañ fa ay jafe-jafe, ñu arrêté woon ma ci man ak ki nga xam ne si ni moom moo di Bougane Gueye Dany. Moom moo nekkoon tamit suñu avocat ba ban cey génn. Li nga xam si moom lañ ci génnee moom mooy non-lieu total lañ génnee woon ci loolu. Kon donc su fekkee ni Bougane àndiwaat na ak ki nga xam si ni moo di maître El Hadj Diouf, am na ci ay raisons yu mu ko teg. Ñu am yaakaar bu baax a baax, ndax démb ci audition bi ki nga xam ne moo di maître bi mu fa génnee aussi dafa génn ak confiance bu mat sëkk, wane ni client wam courage la fa nekkee, courage la wane, xoful, ragalul, xeful. Te courage boobu tax na maître El Hadj Diouf gën a am fit ci li nga xam ne si ni moom la fas yéene def pour défendre son client. Kon donc maître El Hadj Diouf, son avocat, yegsi na. Waaye tamit ñu gis ni ba tey les leaders et responsables politiques ñi ngi ñëw, rawatina les responsables politiques locaux yi nga xam ne si ne ni bokk nañ ci TAS, bokk nañ ci li nga xam ne moom moo di coalition Sàmm Sa Kàddu. Suñ ci mënee am keneen aussi ba tey pour chaîne bii di Sen Teranga, Kader Dia chroniqueur, dinañ leen ko tamit dëkkal ko incha Allahu taala. Voilà, comme ni ngeen ko gisee fi mu toll nii, ñi ngi déployer ay forces parce que gis nañ ni ñi ngi commencé di monter li nga xam ne moom moo di barrières yi. Barrière nag bu ñu koy monter parce que dañu gis ni foule bi mi ngi commencé di ñëw, mi ngi commencé di ñëw, di ñëw ak doole. Li ngeen fi gis ci oto yëpp ci suba ba léegi amu fi woon. Presse bi aussi ñi ngi fi, amul kenn koo xam ne si ne manqué na fi. Waaye barrières yi bu ñu ko monter rek moom moo di ay mesures de sécurité lañ ci nekk di jël. Kon donc ñu di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Xam nañu tamit fu ñu ci toll tamit dinañ leen ko wax. Waaye ba tey gis naa koo xam ne si ni moom tamit dinaa soxla xalaatam loolu. Salaamaaleykum ajaratu, naka ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Mu mel ni tamit ci responsable politique locaux yi lañ bokk. Waaye rek soxna si, mu mel ni da ngeen a ñëw pour soutenir ki nga xam ne moom moo di seen responsable di Bougane Gueye Dany.